Barke Borom Tuubaa. Wolofal gii nag Sëriñ Xaadim Fay Naxju mooy ki ko taalif, Seexuna Jóob Xasida mooy ki leen koy jàngal. Bismillahi rahmaani rahim. Xoqal bukaaw ala saadaati may fasa jooy, tey sukku saabati woom naa Yàlla bal maati. Xoqal bukaaw ala saadaati may fasa jooy, tey sukku saabati woom naa Yàlla bal maati. Moo addunay tukki am bakkaar yi nuy jëfa tax réew mépp mel ni jaxiim laa bil xalaawaati. Astaghfirullah, tuum naa gépp bon gu ma jëf, bur Yàlla jéggal ñu yaa rabban bi min naati. Allahu say jaama ngi tuub nan lu daa fi la moy, koo topp lëf alku ñeel kookee musibaati. Rahmaanu yaay yërëma kon bi yërëm ku la soob, yërëm nu mbaalu ko moy dun moy mbugal yaati. Bu dee sa mbaax gi nga yor daa moy nu kon mëne woy mislal arshi bi durrin wal xuduwaati. Moo fuñ jëm ak korona loo xam ne lii ku mu dal doo yëg lu dul sol lu weex dëgmal baqiyaati. Moo fuñ jëm ak korona loo xam ne lii ku mu dal doo yëg lu dul sol lu weex dëgmal baqiyaati. Wiris la wow dana rey wàlleem nga moo gën a gaaw tukkal gu mer nos ba dog kum songu say ngaati. Astaxfirullah ma tuub moo man ku xam lu ma dal ku fuuyu sam sàq sam taalaale ruubaati. Bambaay sunum sàq nun moo toggu ràcc ba sif sifal nu mbaanik nu fas bay sedd kem yaati. Lax baa waral ku ne bég bay fecc tey gaajo tey yël bu laax ba xajam noo ngi di xaaraati. Mag ñaa ngi jooy ba ne las ngir njàqarey li nu dab ndaw loo fi gis ma nga naa boohun koronaati. Kenn dematul jàkka tey, kenn dootu julli juma, néeg Yàlla yépp wayëng lu néegi tuubaati. Kenn dematul jàkka tey, kenn dootu julli juma, néeg Yàlla yépp wayëng lu néegi tuubaati. Kenn seenatul sa moroom fop ab loxoom di sujjóot, réew mépp dañ leen di daw koo jub mu dawlaati. Kenn seenatul sa moroom fop ab loxoom di sujjóot, réew mépp dañ leen di tooñ koo jub mu dawlaati. Waaye Mbàkke walla nu gaaw fit yépp nee na ñu mes, kenn xematul fu mu fi jëm koo seen gëlëm naati. Soxnaa ngi daw ab sangam, jëkkër di daw ku mu jur, kenn wóoluwul kenn tey laa bil ibaadaati. Gor ñaa ngi ñépp sa ngéem seen néegi yiw lanu toj, tey lefe am moo di bunyaanu sunu baati. Moo nun bu dee sunu mbon ngee tax nga foñ sunu mbir, kon alku ñeel nu ne duudoog naa ji noon baati. Moo tee nga rus Mustafa njool Amina ta nga faf fanqal nu mbas meeg lu daa faddeeg di faddaati. Moo tee nga rus Ahmadul Faadil murit bala gëm weñal nu laa bu ko wet 19 sooblaati. Way Mbakke wallu nu ngir Cheikhil Amin Baara dootunu def lëf lu dul jullee ka wér daati. Moo tee nga rus mbër ma Cheikh Abdul Ahad ta nga def njàqara dem mbég te ñëw nun ñépp am laati. Seetal ca waaja sa waay Cheikh Abdou Jiili tafaf delloo ñu lañ ñu xañoon ñoŋ moom bi jannaati. Way Mbakke tee nga ne gees te seet ci Cheikh Soay bu Mbakke may nu ñu am tan fi ruunaati. Mbaa sax nga tin ci Sëriñ Saalix ka daañu yërëm yërëm nu tànqal nu géejug yiw nu mos caati. Mbaa sax nga tin ci Sëriñ Saalix ka daañu yërëm yërëm nu tànqal nu géejug yiw nu mos caati. Sarax nu may ñu ci mbég yi ngay bégal ku la soob barkeb Basiiru ma yor salaami min naati. Ay waay sëriñ bi nangul saañaan gi nangu gu sax barkeb Sëriñ Murtada amiina wér naati. Cheikh Muntaxa noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool banaali mat loo fi naalaatit ñu jëf caati. Cheikh Muntaxa boone woon Cheikh Bamba mbas mi ne wey billahi kon mu ne mes kuy weddi dof laati. Cheikh Muntaxa boone woon Cheikh Bamba mbas mi ne wey billahi kon mu ne mes kuy weddi dof laati. Kuy dem ba peyan ras xam atte yaage ca xew loo ñaan sa maam ja mu wax buur Yàlla jox laati. Yow yaa fi doon sunu ndey dellooti doon sunu baay moo tax maram ba fi yow naa Mbàkke boot maati. Murid ya daa fi dajee yi durus xasiida yi tey berndeeki naan kafe tey noo ngi fa kër yaati.
Murit ya daa fi dajey durus xasiida yi tey, bernde kanaan kafe tey noo ngi fe kër yaati. Murit ya daa daje tey dayraake noos ci Sëriñ Tuubaa di wax la mu def tey ñoŋ ca néeg yaati. Saree ju neex ji nga yor boo mu ñoloon Sénégal, waat naa ne kon korona dootuñ ko seerooti. Seex Muntaxa làqu nan ngoy nan fi yow bu dëgër, sàngal murit yépp ak jullit yu gëm yaati. Taxawlu naa ñaan Sëriñ Tuubaa mu gis li ma wax, defal nu mbégte mu sax fii daari dunyaati. Man Bamba Fay sab géwël sab xaj sa jaam di ku bon, maa doon wasal yii bayit tey ñaan nga xam maati. Man Seyxuna sab géwël sab xaj sa jaam di ku bon, maa doon wasal yii bayit tey ñaan.